Waaw, maître Siré Camara ci New York moo dellu siwaat ci def waxtaan ci tey. Sujet bi ñu jël moom mooy, parce que ñu ci bëri dañ koy jànkanteel, moom mooy dëkkuwaay yi, mooy yaa xam ndax da ngay louer sa néeg ci appartement wala tamit da ngay louer maanaam néeg ci benn nit boo xamante ni moom moo am contrat de location di la louer néeg. Ñu bëgg cee leeral ak yelleefu nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy def, ku ci nekk xam say droit, parce que gis nañ ne abus bi dafa bari ak ñàkk xam bi tamit dana di mën na yóbbu nit ci ay musiba. Donc li ñu bëgg a waxtaanee d'abord moom mooy, parce que am ñu ci bari ñoo xamante ni dañuy woon ne dañoo jot benn këyit boo xamante ni moom la ñuy wax eviction notice. Moom mooy këyit goo xamante ni da lay wax ne yow ki la loué da laa yóbbu yoon, bëgg nga génn kër gi. Waaw, loolu bu amee bul paniquer. Waaw, këyit boobu bu amee, yow li la war rek te nga xamante ni war nga ko xam moom mooy dañ laa convoqué, am na date, yow demal wuyu ji. Te léeg-léeg mën na gën a yomb ci yow sax, ndax boo wuyu jee, boo demee amoo avocat, ci bari court bi dina jéem a, mooy tribunal bi dina jéem a seet ñenn ñoo xamante ni, parce que bëri na ñu bëri ñoo xamante ni état bee leen di subventionné wala nit ñu baax yi subventionné dañuy jàppale nit ñoo xamante ni dañoo néew di doole. Donc li nga mënta def rek moom mooy nga bañ a dem ci jotaay boobu, parce que boo demee, boo bañee dem ci jotaay boobu, da nga ñàkk sa dëkk. Donc loolu boo ko jotee, te ñoom foofu noonu boo fa toogee dinañ la orienté aussi tamit. Boo demee ci ñoom dañ lay orienté, seet yaa xam ndax liñ la bëgg a génnee ci ñàkk fay la, ndax aussi tamit li nga leen génnee loo xamante ni da nga ko def, dinañ la orienté, xool yow li nga soxla, ñu seet loolu nan la koy saafara. Léegi li ñuy waxtaanee njëkk moom mooy lu bëri li muy am, xam nga, moom mooy koo xamante ni par exemple, soit ñi ñuy bëree gis moom mooy nit koo xamante ni danaan: "Ah, man de dama daan fay, right, mais dama xëy rek sama building management bi ne ma yow amel naa leen, xam nga, 10 mois wala defal naa leen un an." Bëri na, bëri na ci li muy am. Te loolu li ñuy yee nit ñi moom mooy tubaab xamul lu dul këyit. Donc këyit yow moom mooy sab gàllaaj yow, parce que wax naa ko ba ma koy yeetee chaque fois ne amul lu gën a wóoradi nga génnee xaalis wala nga def loole wala nit defal la dara ba pare amul këyit bu koy firndeel. Ku la defar dara war na laa bàyyi këyit boo xamante ni ëllëg bu amee yow di nga mën a naam lii am na. Ah, loolu fu muy gën a amee solo surtout moom mooy appartement boo xamante ne da nga koy fay. Bu nekkee da nga fay am money order, war nga am preuve boo xamante ni fay nga ko. Ce qui veut dire que ne fexeel ba nga xamante ni booy fay nga jël sa money order ngay xame. Booy fay tamit ci online la, online le plus souvent moom dina am loo xamante ni dina feeñcam, nga xam ne yow da nga koy garder sa receipt yow ba ëllëg buñ la yóbbee ci yoon wala management bi def ay njuumte ne la yow fayoo boobu, nga gën a ñëw te boo ko tegee ci table bi ne ko lii fay naa la rek, du dem feneen. Donc loolu dafay nekk complaint bu bëri boo xamante ni day am. Mais bu nekkee yow maanaam mbir dalaa dab ba nga xamante ni amoo pour fay, da ngaa ñàkk doole, sa liggéey da nga koo ñàkk ak yooyu, am na it ay xeetu ndimbal yoo xamante ni dafay disponible te nit ñi war nañ koo xam. Parce que li ñuy comprendre moom mooy surtout ci New York bi ñu nekkee, bëri na ay mbir yu bëri yoo xamante ni dafa am solo. Koo xamante ni xam nañ ne kii liggéeykat dina am yu koy dab, maanaam mën na feebar wala mu ñàkk liggéeyam ci diggante bi nag. Loolu mën na am bam donte da daan fay normal, mu am ay jafe-jafe pour fay. Yooyu it dépendance situation, koo xamante ni am na këyit bokkut ak ki amul këyit. Ki am këyit am na ci yenn mbir yoo xamante ni mën na am, te programme yi bari na. HIR day jàppale nit ñi léeg-léeg, first time payment moom mooy jàppale la benn yoon, first shot defal la ko. Am na ci yeneen i programme yoo xamante ni pour homeless yi la, parce que ñoom li leen di yitteel moom mooy que ne nit ki nga xamante ni ndax am kër, am dëkkuwaay, kooku sutural ci doomi aadama. Nit ki bu ko ñàkkee day nekk ci mbedd mi, te bu nekkee ci mbedd mi même pour trouver liggéey da koy xaw a jafe. Ñoom it comprendre nañ ne nit ki moom bu amee daluwaay ci lay mën a am liggéey, xelam nekk ci liggéey, te bu liggéey day fay taxe. Kon ñoom dañuy jàppale nit koo xamante ni nekk na ci diggante, xam nga, ñu jëm ko jàppale pour mu jug ndax mu mën a jëriñ boppam ba pare jëriñ réew mi. Kon donc loolu bu amee da ngay ubbeeku xool ndax am na yenn ndimbal yoo xamante ni ne moo tax dem ci tribunal boobu. Te li may gis mooy suñu mbokk yu bëri nag dañuy ragal tribunal. Kuñ ci jox convocation ñu ne la uyu juge rek ñu commencé lox. Mais kooku mën na nekk sa njëriñ, ndax boo demee foofu dina am ñenn ñoo xamante ni seen liggéey nekkul leneen pour seet yow nan lañ lay jàppalee ci loolu ak nan lañ lay trouver solution, orienté la fi nga xamante ni yow boo yelloo wala am yenn ndimbal yoo xamante ni éligible nga ñu jàppale pour nga am ko. Te am boo leen koy fàtteeku ci wàll Covid ba mu amee, amoon na ci ay xeetu ndimbal yoo xamante ni ñoo xamante ni fayal nañ leen un an et demi, ñoo xamante ni 2 at sax Maanaam fay nañ, jox leen ko ndàmpaay, fayal leen rent yoo xamante ni dañ koo amale woon. Kon donc dafay am loolu solo trop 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 pour nit ku xam. Lenn la aussi tamit ñu koy wax nit ñi, moom mooy am na ci yeneen xeetu xewal, parce que dafa am benn loi boo xamante ni généralement New York lay gën a régir, parce que ñoom bëgguñu ñi ñàkk ñi ak ñi am ñi maanaam di dëkk ci dëkkuwaay yu bokkul. Léegi am na ci building yëpp li ñuy wax, loolu dañ koy def, dafa am 7% yoo xamante ni building bu bees bu ci nekk dañ koy jël jox ko ci néew doole yi. Am na xeetu loterie yi ñuy def, loolu yu ñuy def, parce que site yu bëri dañuy am loolu la ñuy dégg rent control, rent stabilizer, c'est-à-dire que dafa bëri xeetu programme, mais xeetu programme yoo xamante ni am na ci ñoo xamante ni gouvernement, parce que ñi am building yëpp wala di tabax dañuy fay taxe lu bari. Gouvernement bi mën na leen ne déedéet, yow léegi dañ lay baal yenn taxes yi pour que nga yolomal, comment dirais-je, kii bi, fayu loyer bi ci nit ñi, wala dañ lay yombal mbir mi pour que yow aussi tamit nga mën a def yenn faveur yi ci ñi nga xamante ni seen doole yemul. Léegi ce qui veut dire que ne programme yooyu dafay nekk le plus souvent ay yenn loterie. Bëri na nag, am na ci yoo xamante ni du loterie, da ngay inscrire sa bopp ci programme bi. Tur yi bëri na, programme yi bëri na. Léegi nag yow ngay ñëw ba sa tour, dafa am waiting list, bu sa tour jotee yow nga am ko. Mais yooyu day nekk ay programme yu xewale yoo xamante ni généralement bu nekkee rent bi dafa waroon nekk ay 4000 wala 5000, mën nga ciy fay lu gën a néew ay 1000 wala 1500, dépendant sa doole ni mel. Yeneen yi nga xamante ni nag aussi moom kii lay doon loterie la, moom mooy surtout comme programme bi ne building bu bees bu ñuy tabax dañuy jël 7% jagleel ko ñi nga xam ne néew doole yi. Te boo laajee am na ci ay nit ñoo xamante ni ñu ngi ci communauté bi, dëkk ci ay building yoo xamante ni yu mujj ay nekk ci yoo xamante ni ñoom seen doole xalaatuñu sax pour dëkk, am na piscine ci biir, am lépp ci biir, te buñ la waxee la ñuy fay lu néew lay doon. Kon donc programme yooyu day am solo trop. Ah, xam nañ ci benn site boo xamante ni xaw New York Housing Connect, xam naa dinañ def, comment dirais-je, kii bi, lien bi foofu nga xamante ñi nga xamante ni soxal na leen ko, da ngay inscrire, dugal say information. Yow boo amee, buñ la ci choisir, mën na ubbi xéwal goo xamante ni lu am solo la. Leneen lu ñu bëgg a waxtaanee aussi moom mooy, parce que bii moom mooy cas ñi nga xamante ni te bëri na, mooy ñi am këyit ba pare di rent appartement. Mais am na ci ñoo xamante ni seen doole yeggul foofu, te donte amuñu këyit, parce que boo amul këyit léeg-léeg da ngay am problème pour ñu nga am ci building ñoom ñu jox la lease, tu vois, parce que amagoo këyit. Du ci building yëpp, parce que bu nekkee privé la mën na am, mais am na ci xeetu ndimbal yi nga xamante ni wax naa ko, am na ci ñu bëri ñoo xamante ni ñoom duñ mën a qualifier ci loolu. Mais yaa xam nag ndax da ngay même ci kër wala koo xamante ni appartement la ya jël benn néeg boo xam ne da la ko bëgg louer, yow it war nga xam ne am nga ak war nga xam say àq ak yelleef, xam nga, parce que dañuy gis tamit lu bari nit ñi di ci jàmbat man kat, te léeg-léeg li ci wax moom mooy suñu mbokk yi la, sénégalais boo xamante ni dafay louer moroomu sénégalais, waaye léeg-léeg bëgg jëfe doole. Nit ki tamit day baax moom mu xam lan la ko yoon mayam déet. Booy dëgg, boo dëkkee fenn, même booy louer néeg, yow it war ngaa am loo xamante ni moom mooy preuve que yaa ngi fay. Parce que mooy comme ni ma ko waxee bu njëkk ba, ki nga xamante ni dañ koy yóbbu court pour dañ koy wax, gànnaayam moom mooy mu teg ci table mi ngi fay. Léegi yow booy louer néeg tamit war nga am, yaa xam ndax da nga koy Zelle xaalis bi, wala yaa xam ndax da nga am money order boo xamante, wala boo koy jox cash moom moo warut léegi, parce que boo ko defee ab saay-saay boo xamante ni moom du ko jub, mën na ne dugaloo ko dara te yow doo am foo ko prouver. Parce que lu tax ma ne la loolu dafa am solo moom mooy kooku, parce que gis nañ ko fekk koo xamante ni day xëy rek, nit ki da nga ko loué néeg, mais xëy jikkoom neexul la wala yow daal gënalutul rek nga ne ko da ngay génn, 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 génn kër. Loolu jaaduwul te yoon mayewu ko, ndax nit koo dem ba nga xamante ni yaa ko doon loué, mais bëgg nga ko génnee, war nga ko jox temps boo xamante ni war na ut beneen place bu mu demee. Te yoon tamit looloo ko fi taxawal, parce que koo génnee te amul feneen fu mu jëm, fan la jëm? Ci mbedd mi, te kooku yoon du ko nangu. Léegi ce qui veut dire que ne yow da nga war a comprendre que moom lu xëy xëy rek génnee la, right? Luy yoon moom mooy surtout que boo wanee par exemple que ne ah, yow kat da nga fi dëkk. Ñu ci bari dem nañ ci ba nga xamante ni dañuy woowal nit police, maanaam dañuy changer lock. Da ngay gis koo xam ne dafa may ne ah, man daal damaa liggéey dellu si rek, sama kii bi, landlord bi, maanaam ki ma dëkkal moom appartement bi, mu changer lock bi ba bëgg a dugg, dugg ma. Kooku boo ko woowalee police, police bu ñëwee moom la ñuy takk, ndax am na ku mu daloon moom ba mu ñëwee dafa woo police. Police li muy xam moom mooy ndax fii nga dëkk. Boo ko joxee preuve ne fi ngay dëkk, te preuve fi ngay dëkk moom mooy boo yoree caabi ji koy wane, wala nga wane preuve boo xamante ni yow yaa ngi doon fay rent, loolu mooy wane ne yaa ngi fi. Police Du lijjanti loolu, du moom mooy juge bi. Da lay naan kon ubbil lii, boo amee looy complain ngeen dem ci juge bi ngeen ci. Kon donc changement de lock bu la amee, waxal nit ki ne ubbi nga dugg wala nga wool ko police, ndax police bu ñëwee moom ci boppam moom mooy am problème. Te loolu nit ki war na koo xam. Leneen lu ñuy wax aussi tamit moom mooy nit ki nga xamante ni aussi moom néeg la yor, moom it na jub, parce que dëgg la ndax lii day dooleel, maanaam loi bi mi ngi lay protéger, mais bul jëfee loi bi pour lor sa doomi sa morom aussi tamit, parce que moom it am na lu ci am. Moom moo xam ndax dafa yor appartement am léegi nag di ko louer pour ut ci dara. Yow it da ngay fexe ne booy jug di uti feneen, yëgal ko ko teel, nga xamante ni moom it dina sóoraale leen ba am keneen ko koy yooyu. Même bu nekkee ci kii bi ay mbir yoo xamante ni yu rafetal la, pour rafetal la. Te it bul jëfee yi la loi bi jox. Dégg rek que ne wax nañ ne mënulaa génnee, yow itamit ngay jëfee doole ci kër gi wala di jël loi bi di ko utiliser ci loo xamante ne da koy gaañ. Parce que li gisoon nañ ko ci wàllu Covid bi, ay nit yoo xamante ni dañ maa woo ne parce que nit ku leen loué appartement, parce que déggoon nañ ne booba liggéey amul, gars yi dematuñu, ñu ne léegi ñi nga xamante ni liggéey yuñu amuñu, dinañ leen may, duñ leen, dañuy fexe tout ba city bi day protéger, duñ leen génnee ci kër gi. Mais comme buñ leen génnee ginnaaw liggéeyoo, duñ la génnee ci kër gi, jëm leen seet nañ leen di jàppale pour ñu fay. Te kooku liñ ko wax moom mooy dañuy yéexal procédure boobu, mais aussi tamit loi bi, parce que ñoom dañuy bëgg tëddee njaaxaane, nga xamante ni duñu gaañ kii di loué, aussi tamit duñu dañuy jàppale ki nga xamante ni moom mooy loué te mënut fay, mais jàppale ki nga xamante ni nag aussi tamit moom mooy loué te soxla xaalis bi muy am ci loué pour mu mën a avancer. Léegi li mu wax moom mooy ñoom boo ko xoolee city bi ni mu ko def moom mooy dañoo defoon xeetu subvention yoo xamante ni day jàppale nit ñi, right? Ñi nga xamante ni dañuy loué te ñoom kiiw ñu fay ñu leen. Exemple bi may joxe moom mooy nit koo xamante ni moom dafa bañ a fay, parce que waxoon naa comme dañoo ne ñi nga xamante ni liggéeyu dañ leen di jox moratoire pour ñu bañ a fay. Koo xamante ni mi ngi ci Covid bi, moom ci boppam jëmu boppam mi ngi liggéey saa su ne, waaye nag bëgg na utiliser loi boobu pour jàppale, pour lor doomu aadama. Woo ñu ne ñu moom kat waa ji koy loué néegam bi moom bu ko neexee, parce que dégg na ci loi bi bañ koo fay foofu. Loolu tegoo ko fenn, parce que loi bi fi mu wax moom mooy ki nga xamante ni premièrement mooy liggéeyul, dafa ñàkk liggéeyam. Mais koo xamante ni moom surtout privé la, moom néegam bi nga xamante ni la moom, kër gi nga xamante ni la moom da la ci loué néeg, ci lay moom dépendre pour fay ko. Kooku te da ngeen wax kàddu kàddu nga war ko, te yow Yàlla defal la ngay liggéey ak lu mu tuut tuut, war ngaa war a continuer. Bul bootu ci ginnaaw loi bi pour nga xamante ni da nga ci gaañ ci loolu. Loolu jëfe doole la. Leneen li nga xamante ni aussi tamit nañ ci bëgg li tamit gis nañ ko, parce que nit ki chaque fois dañuy gis ci loolu noonu nit koo xamante ni daan man de sama landlord bi lëñ bëtu moom moo leen indi ci foofu. Man de sama landlord moom appartement la, mais gis naa ne moom appartement am, man li may fay sama néeg bi mooy fay appartement bi. Waaw, loolu tamit dafa di wax joo xamante ni wax dëgg Yàlla amul lu ko gën a ñaaw, parce que kàddu kàddu moom moo tax yéen ñaar ngeen séq mbir. Yow sa yoon warul nekk ci moom la muy fay. Yow ginnaaw ba nga ko yëgulee woon, da ngeen toog wax ba ngeen juboo ci kàddu, moom bu la woon 1000 wala 2000, yow mu jaral la ko, parce que bu la ko jaral woon doo d'accord. Mën nga ne nag parce que ba feneen amee kenn sonnatu, yow mën nga ne gis nga leneen lu gën a yomb, nga jéem seet noo koy rafetalee rek nga génn dem. Waaye yow ki la loué boo koy lëñbatu ba naan nag moom lim lay kii dafa cher, xam nga yaa ngi xool moom ñaata lay fay. Loolu du loo xamante ni sa warugal la, te du loo xamante ni luy rafet. Donc mbokk yi, loolu lañ indi woon pour, parce que liñ ci jublu moom mooy nit ñi gis nañ ne bëri na lool ci ñu képp koo xamante ni jot na eviction notice, bul ci jàq, demal fexetu ba fiñ la convoqué nga dem fa. Donc loolu lañ bëggoon xamal mbokk yi. Stay safe and know your right.